Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñaareel yi, man xawma lu tax ngeen siis nekk seen puq su appartement yi nga xam ne boo juutoo sax miir ya di laal sa tuun gi, nga ne yow doo génn tabaskee ji sa kër goro. Fu ngeen ko teg? Dëbbatu leen nokkos. Ñaareel yi siis ngeen te yéen a fekk si. Yow yàqe ci mulaa man mulaanaa, man dama xamul sax nga fekk si nit ba pare di ko siis. Yéen mun ngeen fekk si ba pare di siis. Seen kër goro yi ngeen di dajaloo ji dem tabaski ji, famille bi mën a xamante, ngeen am sujet de conversation ak seen goro yi. Ay waay, ñaareel yi siis ngeen te bonte soxor. Ñaareel boo ci wax mu ne la appartement, jënd na nokkos nag, dëbbatuñu sax nokkos, togga ñu wooku leen dereseel. Fu ngeen ko teg te yéen ngeen fekk si? Ñaareel yi am ngeen defote am melokaan de. Da ngeen a yóbbu fitu aawo yi ba aawo yi boo leen xoolee ñu mel ni ku amee guwaat ndax seen cëfër cëfër. Bàyyi leen seen jikko yu bon yi ngeen amee. Seen goro yi gën géej nañoo ñam seen loxo. Dem leen ngeen toggal leen sax ñu ñam seen loxo lu muy saf, ngeen am sujet de conversation ak ñoom, toog en famille, togg, waxtaan, dugg génn, ah, yëkk ñépp bokk lekk. Ñaareel yéen a siis siis ngeen. Ñaareel boo ci wax mu ne appartement, ñu jëndal la xar, xar ba doo ko jëli de. Buñ la jëndalee xar, foo koy dugal? Appartement, puqusu appartement, fooy dugal sa xar? Doo jëli xar ba de, dangay bàyyi ba ca jour ba ngay doog a jëli sa xar. Yéen a siis. Puqusu appartement ñu dugal la ca moo la gënal nga dëkk ak sa goro. Fu ngeen ko teg? Ñaareel yi am ngeen defute am melukaan. Dem leen seen kër goro yi tabaski ji. Bu tabaski ñëwee seen fit yi day dem, parce que ñu ngi naan leen yéen a ngi xalaat ñu ne leen dem leen tabaski jee seen kër goro yi, waaye seen jëkkër yee ñàkk fayda. E ala kama sa ala na xiraatu sa sabali. Bref, góor ñi nag yéen laay comme yéen da ngeen a ñàkk fayda. Dangay fekk jigéen takk ko, jëlal ko appartement, mu ne ca non nokkosatuñu, dañuy jëndi nokkos. Nokkos ba lu nekk lañ ciy def. Bu ngeen ko lekkee seen biir yi ne fuuc, ñëpp a feebar, lekk yi baaxatul. Ñaar nekk lañ ciy def. Bu ngeen ko lekkee seen biir yi ne fuuc, ñëpp a feebar, lekk yi baaxatul. Ñaareel yi toggatuñu sax, togg sax defatuñu ko, dañuy wuti ku leen dereseel ñu fay leen. Ngeen am defo am melokaan, bëggatu leen a dem tabaski ci seen kër goro yi, bëgg a beru. Ay waay, ñaareel yi am ngeen defo te am melokaan de. Yéen nii lañ leen di bàyyee, ngeen fekk si ba pare di siis naan ah waay, man sama xar nga may jëndala, fii lay tabaskee. Fu ngeen ko teg? Sama vidéo bere fag yaa xayti mulaanaa sax waru ko woon am. Ah, doy na waar.